Baay Laay rek kay Baay Laay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku dul Baay Laay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Woote bi bu daañul doy, day sax day neex, sunu xol yi feeñu àndandoo dëggal baay lay yónneen.
Oote bi su deñul doy, day sax day neex, suñu xol yi feeñu àndandoo dëggal maam mbay lay yónneen.
Bu daañul doy, Maam woote bi bu daañul doy, day sax day neex, sunu xol yi feeñu àndandoo dëggal baay lay yónneen.
Dootul deñ, day sax day neex, Oote bi su deñul doy, day sax day neex, suñu xol yi feeñu àndandoo dëggal maam mbay lay yónneen.
Bu daañul doy, waaw waaw. Waaye ana loxo yi, ana loxo yi, ana loxo yi. Maam woote bi bu daañul doy, day sax day neex, sunu xol yi feeñu àndandoo dëggal baay lay yónneen.
Dootul deñ, day sax day neex, Oote bi su deñul doy, day sax day neex, suñu xol yi feeñu àndandoo dëggal maam mbay lay yónneen.
Bu daañul doy, waaw waaw. Waaye loxo ca kaw, ani loxo yi, naka ñëpp wax. Maam woote bi bu daañul doy, day sax day neex, sunu xol yi feeñu àndandoo dëggal baay lay yónneen.
Dootul deñ, day sax day neex, Oote bi su deñul doy, day sax day neex.
Bu daañul doy.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa Cambérène, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal, di leen jox seen yéeguwaay bu gën a kawe. Booloo liggéey Sénégal, yéeguwaay la ñuy wax, du ñu wax wàccuwaay, dañoo bëgg a yéeg ba ca palais ba 2024. Kon yéeguwaay la ñuy wax ba ca palais ba. Fi may tàmbalee nag mooy ci maam Seydi Seydina Issa Ruuhullaay, buntu Cambérène. Bu ne Cambérène rek xelam yëpp ci moom la ñuy dem. Tey am nañ tawfeex suñu boroom, tey laa koy doog a am. Yàgg naa ñëw Cambérène ay ati at, Pambay mi yàgg naa ko fi andi ay heure bu ne ñu dem meeting campagne, ma wàcc këram rombaat barab bi. Saa su ma rombee damay am yéene àgg ci biir, waaye boobu jotagul. Tey la ko Yàlla dogal, ñu ànd ak sunu nijaay mu yóbbu ñu ba ci barab bi, ñu dem ba ci maam Seydi toog jàkkaarloog moom. Bi ñuy dugg ci la ñuy nodd nodd bu njëkk, bi ñuy génn ci la ñuy nodd nodd ñaareel. Kon amuñu sekki sàkk tey li ñu fa ñaan suñu borom nangu na ko.
Barab boobu barab bu yéeme la, ku fa dugg di nga xam ne fii barabu Yàlla la. Bu dee am nga yëg-yëg ci sa boroom, bu dee Yàlla dina la yëgal, di nga xam ni ak si nga rëkk ci sa boroom. Waaw, wax dëgg neex Yàlla, ñun ci diine lañuy dox. Man mii di wax ak yéen ab dongo daara laa, kon am naa yëg-yëg ci sama boroom. Tey am nañ tawféex ñëw Cambérène. Waaw, am nañ tawféex dëgg-dëgg. Nañ sant Yàlla bu baax te ñaan Yàlla defal ñu yàgg fee ñëw. Ñoo ngi sant bu baax maam Seydina Isa Ruuhullaahi yonent bi, ñoo ngi koy sant. Yàlla nañ fi yàgg ñëw, Yàlla nañ fi ñëw yeneen ñëw yoo xam ne dañuy ñëw nag pour ndokkeel Cambérène. Yàlla na doon ci barke ñaan li ñu fi ñaan tey. Di nuyu maam Limaamu Thiaw bu maam Ibou Seyni Thiaw. Wax dëgg neex Yàlla, ku baax, ku tedd ngoog, ku tedd ngoog, jëmm ju tedd ngoog, jëm comme yëg ci nit. Waaw, ñëw nañ fi keroog àjjuma, mu dalal sama mbooloo mi, waxtaan ak ñoom, dimbale leen, xelal leen. Loolu doyul, ma ñëwaat tey mu talal ma, dalal ma, ñaanal ma. Am na loo xam ne du waxu mbooloo. Waaw, parce que kilifa la, am na loo xam ne ci même mbiru secret la. Waaye moom mii tey ubbi na parti Booloo Liggéey Sénégal. Te war nañu rafet njort nag. Cambérène ngii la ñu ubbee liggéey bi yëpp ci Booloo Liggéey Sénégal. Tey mooy acte bi jëkk ci parti bi, wallahi azim. Sunu xel war naa dal de. Sànq ba léegi ñu ngi nodd. Sunu xel war naa dal bu baax a baax. Waaw, sunu borom moom noppi na, ñoo ci des. Ñu noppi na de, ñoo ci des. Bu ñu doxee jëm ca, dañ am ndam 2024, maa leen ko wax. Bu kenn ragal, bu kenn kenn ragal. Ku ànd ak Yàlla waratoo dellu ginnaaw. La Muhammadu Rasulullah waxoon Ababacar Sadiq ci xuntuma, inna Allaha ma saabirina. Ñoo ngi ànd ak Yàlla, kon waratuñu dellu ginnaaw. Te ku ànd ak Yàlla waratoo ragal, te fii barabu Yàlla la. Dama bëgg ñëpp xam ko. Di sant rek Njaga Saar mu maam Raan, sëñ Mbas mu Baye Ablaye Thiaw, Imam Ngañ Makodou Laay, chef de quartier. Di sant famille Saareen bi yëpp, Baye Seydina Sarr, sëñ Mbay Sarr, Babacar, Ababacar Sadiq, Baye Paate Ñang, Adama Sarr. Ñu ngi leen di sant bu baax ndax yéen ñu dalal. Sunu coordonnatrice Salatu Sarr, boo amee fit tey yéen a tax. Kon waaw, boo amee fit yéen a tax. Dooley jën ndox, nit mbokkam. Ku ñu jëw rek sa mbokk daa teewul. Waaw, kon Salatu Sarr, madame la grande coordonnatrice, maa ngi lay ndokkeel, maa ngi lay jaajëfal ci sa taxawaay, ci sa engagement, sa Pastef, sa détermination ak sa ngëm-ngëm. Delloo benn ginnaaw. Li nga ma waxoon teg naa ci sama bët. Delloo benn ginnaaw. Ànd ko coordonnatrice yëpp ñu nekk Cambérène, Ndey Kumba Aan, jàmbaar jooju, foo teg tànk mu teg tànk. Awa Mbay, foo teg tànk mu teg tànk. Waaw. Jee Yadd, foo teg tànk mu teg tànk. Astulay Sekk, jàmbaar jooju, nga ñëw teg benn mu teg juróom-ñaar. Dem fii ba Malika, Ngor, Yoof, Kër Massar, ay jàmbaar dëgg ngi fii. Maa ngi leen di sant yéen coordonnatrice waa Cambérène yëpp. Na ngeen xam ne man président Rassoul Fall aw ma seen fay. Waaw, jëf ngeen nag, maa ci des. Te man ñeme naa sama bopp. Gaynde laa de. Barki Cheikhul Khadim gaynde laa. Barki Maam Issa Soroulaye gaynde laa. Waaw, man moom du ma ànd ak lu ay gaynde yu jigéen. Waaw, waaw, man du ma dellu ginnaaw de. Bi may ñëw, dama ne damay def meeting, damay def accueil. Ñu bind autorisation, ñu bàyyi ba àjjuma ne duñ ko def, refusé nañ ko. Ma ne leen nañ bàyyi mu seet, ndax dañoo woote jàmm. Kuy woote jàmm kenn warul seen ci ay ay. Déedéet, day mel ni kon la nga waxoon da nga ci génnaat. Ñaareel bi, parti bi dafa bëri ay jigéen, bëri ay xale. Te saa bu ay amee rek jigéen ñi dañuy gaañu. Te am naa kersa lool di tiim ay jigéen ñuy gaañu, mu ñëw di seen seet hôpital. Loolu moom mënuma ko mën. Moo tax mooy nañ teg ci suuf. Waaye ragaluñ. Tey tàggoowuma, laajuma autorisation. Maa ngi doon xaar ñu kar ñu si yoon, ñu jëfalante ak ñoom nag tey. Waaw, tey tàggoowuma de. Dama ne leen Cambérène lañ jëm te duñ laaj autorisation.
Pour ñu xam ne ñun ragaluñ leen nag. Waaw, te Cambérène nag lépp sedd na guy. Kon nañu santaat Yàlla, jàmm ja ñuy woote Yàlla nañ ko Yàlla defal ba ñu am ndam ci jàmm incha allah. 2024 Yàlla nañ dem ci palais bi, ñëpp fekkee, ñëpp tal, kenn bañ a manqué, ñu sewleer waat ko. Maa ngi koy ñaan Yàlla. Di sant nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci Booloo Liggéey Sénégal, coordonnatrice yëpp ñu ngi nii toog, ñii ñëpp ñëpp ay mbooloo nekk seen ginnaaw, ñu ngi nii toog, lim nañ leen, du ma ci dellu si waat. Ay jàmbaar lañ, ñu ngi nii, ñëpp bàyyi seen yitte tey nay ñëw taxawal jàppale waa Cambérène, jëmmal Cambérène, ànd ak man ci liggéey bi ak comité exécutif bi. Kon ngàcce ngalaama, tur nañu seen tur, du ma ci dellu si waat. Kenn ku ci nekk dina am bés comme yéen. Niñ fi ñëwee noonu lañ jëmee Dalifort, waa Dalifort ngi nii toog, Awa Saara ngi nii toog, Soxna Anta ngi nee toog, waaw Anta Wade jóge ba Dalifort di ñu xaar dimanche prochain, te fa lañ jëm si. Bu ñëwee foofu ngeen xam ne lépp dëgg la. Fii nag dëkku diine la, amul xumbal, fii jaamu Yàlla fi am. Kon dañuy fett su di sant, waaye bu ñu génnee fii dañu xam ne kenn dàqu ñu mën a yëngal nag, dañuy yëngal nag, ndaxte àdduna liggéey ak jaamu Yàlla fi nekk. Looloo tax parti Booloo Liggéey Sénégal ñu def ko. Dañoo bëgg jaamu Yàlla ci doomu aadama yi, dañoo bëgg liggéeyal Yàlla ci doomu aadama yi. Julli farata la, woor farata la, at Màkka farata la, boo ko deful Yàlla da lay duma, da lay mbugal. Waaye ngërëmal Yàlla ci jaamu Yàlla yi nga koy amee. Nga ñëw fu mel ni Cambérène, xale yi liggéeyuñu, jàng ba am seen diplôme, toog di waxtaan, nga saafara loolu. Te loolu mooy sunu pas-pas. Cambérène dëkku mool la, dëkku napp la. Fii war na am ay usine napp fii nii, fii nga xam ni nappkat bi sant ñu la dara lu dul dem uti jën rek leen la sant. Na nga am gaal gu baax, waxuma looco gu ndaw de, gaal gu mag laa wax. Yii dafa war a xew yi, parce que day taw, day ngelaw, mën nga dem biir géej mu ngelaw, gaal gi am problème. Kon war nañu weesu genre gaal yu mel nii, andi gaal yu gën a mag, yu gën a am sécurité, def ci ay bouée de sauvetage. Bu Yàlla defee li ko soob, andi ngelaw, parce que Yàlla ngelaw moom kenn attanu ko. Bu ñu andee gaal yu mag mu andi ngelaw, même boo këppoo nga sol bouée ba keroog clé sauvé ñëw fekk si la. Ndax da ngay gis ku takk soxna am juróom, am 20 at, soxna am 18 at, bu desee ci géej gi soxnaam lu muy def? Kon ñun war nañu protéger mool yi ba ñu mën a nappi andi. Bu ñu andee ñu def ay usine fii, xale yi di ci liggéey, dagg jën yi di ko paqueté. Fu nit nekk ci biir Sénégal war nañ jël jën di ko yóbbu foofu ci région yëpp. Mu départ Cambérène, war a am Yoff, am Ngor, am Wakaam, am Bargny, am Kayaar, fépp fu mool nekk loolu war na fa am. Mooy tax xale dëkk ba dootuñu soxla dara. Loolu mooy sunu pas-pas, mooy sunu projet. Cambérène gi dañ fi am yéene xale yi xëy, ñiy bay nekk fi dëkk Cambérène, ñu jàppaleen tam ñu mën a bay, bay ci matériel yu am solo, parce que mbay loo xam ni mooy développé réew. Dëkk yu développé yëpp ci àdduna mbay la jaar. Réew li ngay lekk da nga ko war a bay, waroo ko jéggaane. Mooy bay dunde, jox leen matériel yu doy. Ku bëgg dundal réew dootoo bayee ci ay hectares, ay hectares yi hectares nga war a bay. Dañoo war dem ba ci àll bi jox ko baykat yi ñu bay ko. Fii ba Malika dara new fi. Nañ jàppale waa Cambérène ñu mën a bay, dundal Cambérène, dundal Sénégal, comme boobu di desaat seen loxo, ñuy mën a gis seen bopp ci réew mi. Jàppale jigéen ñi, góor ñi bu ñu amee doole jigéen ñee tax. Àdduna lu fi dox jigéen a ko yor. Diine jigéen moo ci jëkk jaayante, muy Seydina Khadija, moo ci jaayante, moo taxawal diine ba Muhammadu Rasulullah am ndam. Kër yi jigéen yee ko yor, société bi jigéen. Kon war na leen jàppale ba ñu gis seen bopp, mën a am dara, jàppale seen borom kër, ndax ñu gaaw a am ngërëmal borom kër gi. Kon loolu mooy dëgg, ne jigéen ñi am koom, liñ soxla ñu mën koo faj ba mu des ñu mën a denc seen compte bancaire, ndax seen xel mën a dal. Boo dundee lekk ba doyal, denc compte bi, takk ba doyal, solo ba yànj, kon sa xel day dal. Loolu mooy booloo liggéeyal Sénégal. Loolu nag moo nekk suñu pas-pas. Li ñuy wax du waxu neen. Ñun duñu fen, duñu wor, weesu nañ fu ñuy fenee. Koo xam ni booy wax Yàllaa ngi la tiim, tuuti ñu womat la yóbbu ci armeel yi, war nga rusa fen, parce que loo wax fii rek da nga ko wax sa kanam sa borom. Loo wax fii mën nga nax nit ñi, waaye boo demee fee di nga xam ne lépp dëgg la. Te loolu ñu ngi koy bàyyi xel. Ni ko SG waxee, ku yóbbu sa baay ci armeel yi xamal ne yaa ci des. Boo ko xamee boo ko xamul yaa ci des. Kon war nga koy bàyyi xel ba boo seqee ak sa moromu nawle, soo ko waxee mu war laa romb ne la acam moo fi ñëwoon démb. Kon ñun weesu nañ foofu. Li ñu leen di wax nag lu nekk suñu xol la. Cambérène yi fi am yéene, Waxtaanaat ci salaatu xale yi, ñu jàppale ñu mën a am xëy, ñu jàng am bac, ñu orienté, ñu utal leen liggéey, former leen ñu mën a xëy, am ay xëy, mën a delloo njukkal seen waajur yi. Ku la yar ba nga màgg, investir ci yow, lenn rek moo la dese mooy delloo ko njukkal. Loola waral xale di dugg ci gaal gi di dem, parce que amuñu xëy. Ngay as gor, ñaari gor jur la, nga war a tekki, war a delloo njukkal sa waajur, 20 yoo ko jox xamoo ko, loolu jar na dee boo dee as gor. Loolu lañ fi bëgg jëlee. Lu ma naqaree nga noonu, saa bu ma xëyee gis xale yi dugg ci gaal gi, seen bakkan di ci des, munuma loolu, sama rangoñ yi sama bëti lay nekk. Dama xam ne wax dëgg ne ñi fi nekk amuñu yërmande, te nit daa war a am yërmande. Jamono bii nit daa war a am yërmande ci moromu jullitam, ci moromu dëkkandoowam ak moromu sénégalais. Dañoo war a delluwaat yërmande. Ku mën dimbale sa morom, jàppalante, dimbalante. Loolu moo tax Booloo Liggéey Sénégal jóg, àndu gor, àndu ndawle, jàppale nit ñi mën a gën a jaamu Yàlla. Loolu nag mooy wérgu yaram moo koy def. Soo amul wérgu yaram, nooy jaamoo Yàlla? Bu dee boo demee ci hôpital bi mu ñu la faj, am docteur bi amul xam-xam, garab, matériel yi amu fa, kenn mënul dem kanam. Loolu moo tax Booloo Liggéey Sénégal fii war na am hôpital bu mucc ayib. Jigéen dootul toll ci bësam waa wala weeram di ci bakkanam di ci des, lu dul ci coobare Yàlla. Maa ngi bërki dem lu yàggul, am sunu doom ju fi nekkoon doon matu, am ñaari seex, ñu delluwaat. Loolu amul dëkk yi ñu nekk. Ma ñeewantoon ko mu metti lool. Dëkk yee ñu nekk Amérique, loolu amu fa. Bés bu nit man motoo ba tam bakkanam des ci yow, dootoo nekk docteur. Sunu borom nag mën naa ñëw ak coobareem, loolu kenn mënu ci dara ndax Yàllaay dogal. Waaye war nañ def sunu kéemtalaay kàttan ba jigéen ji mën a nekk ci matam ba génn ci jàmm ak salaam ba delluwaat ci waa këram. Kon loolu mooy mboole, mooy lu jëkk, mooy wér gu yaram, santé bu doy fii, xale yi liggéey, jigéen ñi liggéey, borom kër yi mën doole leen koom, parce que borom kër bu mënee xëy, mënul xëy joxe dépense, wegeel day daal di jeex. War na am dépense, poosam fees, mu joxe courant, joxe ndox, fay loyer, dundal ay njabootam, soxna si gën ko jox cër. Kon loolu moo tax ñu jóg jàppale borom kër yi ñu yor seen njaboot, nit ñi mën a jaamu Yàlla. Sa biir bu ci dara nekkul, sa poos bi dara mënoo dem jàkka ja, na sa xel ci loolu lay nekk. Kon nañu góorgóorluwaat, ànd bokk ndey bokk baay ngir defaraat Cambérène. Bu ñu defaree Cambérène, waa Cambérène defar waa Malika, defar waa Yoff, waa Wakam, Sénégal mu daj ci région yëpp, Sénégal jëm kanam. Développement Sénégal moo ñu tax a jóg. Loolu nag li koy mën a tax moo am mooy na ñëpp dem ci ginnaaw maanaam la coordonnatrice Salatou Sarr mi nga xam ne dafa ànd ak le coordonnateur Pambay, nga xam ne jëppal la tàmbalee dëkk Cambérène, yaatal ba Cambérène, yokk parti bi, ndax loolu lañ soxla. Parti bu jëm élection présidentielle dafa war a soxla ay électeurs. Na ñëpp jël seen carte électeur jox ko soxna Salatou Sarr, ñu bind ko ci fiche de parrainage yi nga xam ne semaine bi lañ koy tàmbalee. 43 000 parrains lañ soxla, loolu du lu ndaw. Na ñëpp bindu. Ku xas ba joxe sa carte électeur moo too ko joxewaat, benn yoon nga ko mën joxe. Boo ñu ko joxee, ku la ko laaj nee ko joxe naa ko, amal ngor. Nit lu mu bari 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 pexe, 2000 yi, 1000 yi, 200 yi amul njëriñ. Gis nga ku toog ci mbir 12 at defalul la, boo ko jox tegaatee tam du la defal. Ñii fi nekk pare nañ, jeexal nañ, nañu am fula jël leen fi andi Booloo Liggéey Sénégal. Bu leen ñu falee, incha Allah dinañ leen taxawal. Te dañ koy wax suñu diggante ak suñu borom. Kon loolooy parti Booloo Liggéeyal Sénégal, àndu gor, àndu nawle, duñu wor, duñu fen, duñ ko def, buñ ko defee faatu. Man Muhammadu Rasulullah tudd, du ma fen, wallahi azim, du ma fen, rus naa ko. Ni choix bu wax, soo ma waxee lu ma mën, ma ne la waaw, su ma ko mënul ma ne la mënuma ko, lii laa mën. Waaw, leneen itam dinaa ko wax, ñëwuñu pour maye ay jën, dañ lay jàppal, dañ lay jàngal nooy nappee. Soo soxlaa jën, taal sa gaal dem napp ñëw taal, boo ëllëgee nga defaat ko. Suñ la mayee jën nga togg ko tey, ëllëg doo togg. Kon dañ lay jàngal nooy nappee, mooy wan la nooy amee koom. Bu ñu joxee réew mi, ku ne dina ci gis boppam. Kon loolu la leen di woowaat, ñu xam ne àndu gor, àndu nawle mooy Booloo Liggéeyal Sénégal. Sécurité dina fi am fii ci réew mi, dootoo génn ñu lay dagaale di la agressé. Coono yi jigéen ñi daj, ñu koy wax di xëy 6 heures du matin yor sa paan di dem, yooyu yëpp dinañ ko oyofal ba mu oyof toy. Di nga mën a am, waaw, di nga mën a am looy dugg lu bakkene loo xam ne dina la yóbbu fa ngay utee, ut ko ci utin bu rafet. Mool yi tamit dina leen utal lu ñuy wax sécurité sociale, nga xam ni boo feebaree mën a faju, parce que bu dee yaa ngi liggéey di am koom, War na am looy joxe tuuti rek, boo feebaree faju, sa soxna faju, say doom faju, te du metti. Képp kuy mool dina ko am, képp kuy baykat dina ko am, képp kuy sàmmkatam dina ko am. Koo xam ni sàmm da nga bëgg tam di sàmm di yar ay xar, ñu jàppale nga mën a yari xar. Tabaski bu jotatee borom kër yi du ñu am jafe-jafe. Xar moo xam ne di jar 400 000 jaaduwul, 80 000 ku ko am am xar mën a tabaski, ku ko am am xar mën a tabaski. Fay nit ñi lu doy sëkk. 100 000 francs du salaire, 100 000 francs mënul dundal nit. Lu mu gàtt gàtt nit war nañ ko fay 350 000, mu am lu mu fayee, am lu ko dese, mën a yor njabootam. Loolu la Booloo Liggéey Sénégal di woote. Réew mi dafa am alal, am lu fi Yàlla andi, muy pétrole, di gaz, di zircon, waaw, di or. Ñun ñoo ko moom, war nañ ci gis suñu bopp. Réew yi ko am yépp am na ñoo xam ne dañuy toog seen kër di fayeeku. Ñu bëgg liggéey, bëgg a yokk, boo fayeekoo bu doyul nga nim nga liggéey ak nga yokkul. War na agsi fii ci ñun, war nañ ci gis suñu bopp. Te bu ñu joxee réew mi, ñi naan napp ñëw di jël suñu jën yi dana jeex tàkk, dañ koy dagg sànni fële, xam ni jën yi pour waa Sénégal la, géej gi pour waa Sénégal la. Looloo jëkk dootu fi dina dakk. Toog dox ay 30 kilomètres ci géej gi pour am jën day jeex. Fulla ak fayda, nit mënul ñëw sa kër ngay seddoog moom mu ëppale, ci ñàkk fayda la bokk. Loolu ci ñàkk fayda la bokk. Mënuñu am sunu pétrole, am sunu gaz di ko xëccoog tubaab bi, ñu ngi ñuy ëppale. Kon nañu wax xam ne alalu réew mi pour ñun la, te bu ñu joxee réew mi ku ci ne dina si gis boppam. Loolu tax ñu bàyyi fañ nekkoon, la muy neex neex, neexaay bi safatul, parce que lu mu neex neex sa mbokk di souffrir, yaa ngi souffrir. Boo taalee télé gis mu metti, moo ñu dagg lépp ñëw ne nañu ànd ak yéen, tàmbale ko fii Cambérène, ngeen jox ñu loxo, fal ñu, ànd ak salaatu gox yi ñu dem ci Sénégal yëpp, jox ñu loxo ñu mën a am ndam 2024. Loolooy parti Booloo Liggéey Sénégal. Niñ ko defee noonu, incha Allah bëgg nañ suqali lu jëm ci wàllu inondation yi. Day taw kenn du mën a génn, dëkk yi di taa. Ñun fañ ne loolu amul foofu, mën nay taw 5 fan te du taa. Xam-xam yooyu jàng nañ ko fa, liggéey nañ ko fa, dëkk nañ fa, xam nañ ñu koy defee. Ñun ñooy raw américains yi ci seen université yi, ñoo leen di raw, ñoo leen di yilif. Lañ leen di defal sunu dëkk lañ ko yéene. Kon moo tax ñu mën a góorgóorlu ànd ak yéen def ko. Leneen li mooy wàllu njàng mi, xale yi war nañ leen encadrer ba ñu mën a jàng ba am ay diplôme. Dugal tam diine ci njàng, nit day am diine. Boo duggee sixième war ngaa jàng alxuraan, booy am bac war ngaa wàcc xam sa boroom. Nit bu xamee Yàlla du sàcc, du fen, du wor. Man mii ndongo daara laa, daar naa ci daara yi laa jaar, màjjal naa, yalwaan naa, ñu tarbiya ma daara yi sëñ Cheikh Saliou laa jaar, man mii di wax ak yéen. Kon nit buñ ko yeree ci diine am na loo xam da koy jomb. Kon da ngay xam jàng nasaraan bala jàng xam sa boroom. Ñeneen ñi ne ci daara itam ñu jàppale sëriñ daara yi ñu mën a jàngal xale yi. Ku demul ci école demal ci daara ji, ñu yar la, jàngal la, nga am fa métier, soo génnee ñu financé la. Bu dee menuisier, bu dee maçon, ñu jox la koom nga tàmbali. Mën nga nekk menuisier, defar say armoire, dugal ko ci benn, dugal ko ci internet bi, ka nekk Tamba gis ko ne bëgg naa ko, ngeen waxaale jubóo, mu fay, ñu am nga ko yóbbu Tamba. Li yëpp ay liggéey la ci wàllu yëpp mën naa nekk. Xeetu liggéey jaay ko jënd yoo xam ni lu waay soxla ci biir réew mi fañ koy defaree, mën nañ ko defaree fii, jaay ko ci beneen dëkk ci biir Sénégal. Ñii dawal di ko yóbbu liggéey lañuy def, ñi la ciy jàppale mu ñëpp liggéey lañuy def. Kon réew mi mën nañ ko defar bu ku ne gis sa bopp. Looloo tax comme ni ko SG waxee, bi ma ñibbisee Sénégal ci jamono Ablaye Wade, ma xam ne ñii liggéeyuñu li ñu war def defuñu ko, dama démissionné. Dañu ma yow xanaa sa bopp wérul, may na wér na, ni ngeen di def laa gëmul. Man nit ñee ma tax a jóg, teg sama démission ne parti laay ut, ndax Sénégal ku ko bëgg dimbali foog nga ne ci kaw. Loolu moo tax a def sama parti, muy parti boo xam ne nag comme ni SG waxee, légalement constitué. Yeneen parti yi mën la ñu mën, droit bi ñu am la ñu am, bu la kenn xoqatal, kenn mënuñoo xoqatal, dañoo am droit. Incha Allah dañuy dem élection présidentielle, am na ñu bëgg a ànd ñun, ku ñëw na ànd, waaye ñun ñooy jiitu, ndaxte ñun ñoo xam ni ñu bëggal suñu askan, ñun ñoo bëgg xam li ñu bëggal ñu ñu àndal. Te lu ñu wax dañoo bëgg ko def. Soo àndee keneen mën ngaa wax li mu def leneen, ci boobaa sa kàddu moo cay des. Kon du ñu nangu kenn ku ñu jiitu, ndax li ñuy wax dañ ko bëgg a def. Kon ñoo ngi leen di tàllal loxo jëm ci élection présidentielle. Du yomb, ku ne dina fi ñëw wax nag, Nit moom boo ko dégloo di nga xam ni kii la muy wax dëgg la wala ndax dëgg moom Yàllaa ko moom. Ku dégg dëgg xam ne lii dëgg la, ku dégg leneen xam ne lii leneen la. Waaw, buñ ñu jënd ne naa ko wax. Nit ku ay pexeem jeex jënd nit ñi rek la mën, te am na loo xam ne kenn war ko jënd muy sa ngor gi. Nit daa war a am ngor, nit daa war a am ngor, am lu muy bañ. Sunu maam yi dañoo bañ. Cambérène gii ngoro ko sanc. Bu ñu am woon ngor duñ ko sanc nii ba mu agsi fii de. Wéet fii di fi liggéeyal Yàlla ba nit ñi fekk leen fi, loolu mooy ngor. Bu ñu gëmul woon liñ doon def kenn du leen fi fekk. Kon ñun nañ gëm suñu bopp. Benn andi fukk, fukk ku ne andi fukk, ñooñu ku ne andi fukk mooy andi mbooloo ci dëgg rek. Waaw, ku la laaj koo koy kan, wan ko maay kan. Def naa vidéo, wax naa programme bi li muy fax mi ngi ci ay vidéo, bind nañ sama biographie ma jaar. Sénégalais laa comme yéen, dégg wolof ni yéen, dégg naa yeneen làkk nag, waaye wolof laa. Fii laa juddoo ci réew mii, yaroo ci réew mii, jàngee fii, am fi ay diplôme, liggéey fi. Sama wayjur bu góor di sénégalais, sama wayjur bu jigéen di sénégalaise. Samay maam fii lañu juddoo. Man sama maam waa Yoof la, Caw laay la sama maam sant ak Mbeng, ñoo foofu laa bokk. Am naa mbaam ay maam yoo xam ne ñu ngi fii Yoof, ñu denc leen foofu. Kon man fii laa bokk. Dama bëgg ñu xam ne du ma ko jóge bitim réew, loolu la ñuy jàpp, mbaay fii laa dëkk di sénégalais comme ñëpp. Bëgg sama réew nag mu jaral ma lu ne. Sénégal dama ko bëggal sama bopp, yéene lu ne Sénégal. Lenn képp laay ñaan mooy am ngërëmal Yàlla ci Sénégal képp. Utuma leneen nag, du xaalis du leneen. Ngërëmal Yàlla moo tax ma ñëw fii Sénégal di liggéey. Dama bëgg loolu mu leer ci bopp ñëpp. Ku la ko laaj ne ko président Rassoul Fall loolu lay ut. Bëgg ko ànd ak ay gor nag, àndu gor, àndu nawle, di diisoo, di waxtaan, di yëkkateendoo, di tegandoo. Loolu mooy àndu gor. Kenn ku ne may nañ la booloo Sénégal nga wax sa xalaat. Ñun noonu la ñuy doxee. Ku am xalaat wax ko, ndax Yàlla mooy joxe xam-xam te ku ko neex la koy jox. Man xaw ma lépp, ku la ko wax dalay nax. Yàlla day may ndey kumba lu ma mayul, may salaatu lu mu joxul ndey kumba, may keneen lu mu joxul keneen. Bu ñu booloo mu daal di mat. Fii kenn ku ci ne ci mbooloo mi am na lu la Yàlla may, bul ko xeeb ak lu mu mënti doon. Mën na doon ñaw, mën na doon lu ne. Loolu la Yàlla may andi ko Sénégalais yi soxla nañ ko. Bu dee ñaw del ñaw nit ñi di sol, bu dee maçon del liggéey muy sell, te nañ koy sellal liggéey bi mooy tax am barke. Waaw, kuy jaay nay jaay, bu dee jën gën del jaay say jën. Waaw, bu boobaa nag ñu mën laa jàppale, may la doole, nga am koom boo tax nga mën a jaay lu gën a bari. Ubbi la fii sa benn place bu baax, nga toog nekk ci sécurité. Bu jaree ñu climatiser, nañ ko climatiser ndax mu neex. Waaw, boo amee frigo def ci frigo ngay joxe ndax mu sedd. Lii yëpp lu mën a nekk la. Waaw, kon xam ne réew mi tàngaay bi metti mu metti war naa jeex. Kenn ku ne war naa mën a am xaalis su jënd sa clim def sa kër, jël sa frigo def sa kër. Boo liggéeyee rek am ko. Changer tali yi, changer dëkkuwaay yi, ku ne mën a gis sa bopp. Looloo ma tax a jóg. La ma dund Amérique gis ko foofu laa yéene Sénégal. Bu leen ko waxee, bu leen ko waxul, Amérique mën nga fa nekk un an doo ñax comme ni may ñaxee nii. Yàlla xam na loolu. Li ko waral mooy sa kër dafa am climatiseur, sa oto am ko, sa liggéeykaay am ko. Moo tax bu ñu climatisé woon kër yi def ko ci oto yi ak fi ñuy liggéey, noonu lay demee. Te lu mën a am fii la. Yooyu climatiseur yi ay usine lay doon yoo xam ne fii lañ koy defee, di ko defaree fii ci ni xale yi di ci liggéey. Oto yi mën nañ ko defaree fii Sénégal, comme sa xaalis jënd sa oto. War nañ tabax ay dëkkuwaay yoo xam ne kenn ku ne fa sa poos yam nga am ko fii àll bi. Lu tax du fa ay appartement? Xale bi tàmbalee liggéey mën na am benn appartement, benn studio, kii benn chambre, kii deux, ku nekk ak fa sa poos toll. Booy liggéey ci usine am sa appartement, soo mën a jënd oto di fay 25 000 par weer, bu yàggee yaa ko moom. Yi ay xalaat la yoo xam ne dund nañ ko bitim réew, am ko yéene ko Sénégalais ba kenn ku ne gis sa bopp. Ñàkk war na fee jóge, ñàkk war na fee jóge. Boo gisee tubaab yi di dund ay 80 at, parce que seen dundin moo baax, seen xel dal, loolu rek la ñuy ëppale. Ñun ñii ñoo leen gën a dëgër fuuf. Bu ñu amoon xel mu dal dinañ dund sunu maam doon dund muy 100 at. Loolu laa yéene Sénégal nag. Bugguma toog fee di ko dund bàyyi sama askan, dama bëgg ànd ko yéen ñu dund ko, ku ne gis ko. Lii ma leen wax lu mën a nekk la, jàng nañ ñu koy defee, Xam nañ niñ koy defee. Buñ ñu faloon février, incha Allah, nawet bi jëkk, ñàkk ñàkk lekk daf fiy jóge. Kon ñoo ngi leen di tàllal loxo. Li nekk ci programme bi xaju fi, danañ fi ñëwaat. Boobu campagne lay doon nag. Buñ fi ñëwaat, campagne yi ubbi, oto yi dana bari, mbooloo mi dana bari, sikar si dana gën a fort, parce que dinaa andi ay sikarkat tam ñu sikar, parce que fii dëkku sikar la. Waaw, damay andi ay sikarkat ñu sikar ba ñu xam ne fii dëkku jaamu Yàlla la. Man ci loolu lay dox. Nit day jaamu Yàlla ak liggéey. Waaw, kon loolaa bëggoon ñu wax ko rek, ñu xam ko ne Booloo Liggéey Sénégal looloo ko tax a jóg. Gis nañ seen i coono, gis nañ seen jàppale, gis ngeen ngor gi ngeen àndeek ñun tamit. Nelawuñu ci, gëmuñu ci. Ñoo ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm. Waaw, di sant équipe bi, di sant journalistes yi, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Bu doon ñoom li ñuy wax du mën a dem, du war a dem fi mu war a dem, parce que sunu tànk àggu fa. Suba ba léegi bi ñu leen wooyee, ñu ngi nii déplacé wu ànd ak ñun, topp ñu. Ñu ngi leen di jaajëfal. Waaw, di jaajëfal waa Cambérène, imam bi ñu ngi koy sant, dalal nañu bu baax, bu rafet, ñaanal ñu. Kilifa diine yi Cambérène dalal ñu, ñaanal ñu, loolu rafet na. Xam ne ni ñun fii lañ bokk, fii mooy sunu kër. Li ñu yéene sunu bopp lañu yéene waa Cambérène. Bu ngeen ñu jàppalee ba ñu am ndam, du ngeen ko rëcc. Maa ko wax fii tey, na ko ku ne bind. Su ma ko deful, nee ko way, nee ma doo gor. Foofu laa yem. Te buñ ma ko waxee, sama deret mënu koo déggu. As gor pire mooy wax ak yéen. Du ma jënd kenn nag, ndaxte nit ku ne kenn mënul jënd nit, kenn amul njëgam, Yàlla rek am njëgu nit, ku dul Yàlla amoo ko. Waaw, kon dama bëgg ñu xam ne àndu gor rek am solo. Waaw, li ma yéene sama bopp laa leen yéene, jaarale ko ci maanaam la coordonnatrice. Li may xam ne moo leen ko gën a xam foofu. Topp leen ci ginnaawam, fi mu leen jëmee mooy fi ñu jëm. Bu ñu amee ndam fii dana soppeeku waat, bu ñu fi ñëwaatee dañu xam ne Cambérène am na ndam. Loolu laa ne woon nañ ko wax ci lu gàtt. Di leen santaat, di leen gërëm, leen takku leen, laxasaayu leen te waaj. Liggéey bi du yomb nag, du yomb de. Il faut ñu am fulla ak fayda, pas-pas lay wax. Jikkoy gaynde mooy am. Gaynde bu góor, gaynde bu jigéen lay àndal. Man duma ànd ak muus, duma ànd ak ragal. Dañuy waxante dëgg. Waaw, kon nañu takku doon ay gaynde dëgg. Ni Salaatu mel di gaynde, foo ko ne jógal mu jóg, moom laa bëgg ñëpp mel noonu. Waaw, gaynde piir la, foo ko ne jógal mu jóg. Na ñëpp takku topp ci ginnaawam. Xoxotol yi amul solo, wallaay azim. Li fi nekk ci réew mi, bu fi ñuy jógee ñëpp lépp jeex. Waaw, kon maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ndokkeel, di leen jaajëfal. Waaw, gis naa seen taxawaay, gis naa ni ngeen engagé woo. Yàlla nañu Yàlla defal ndam. Li ñu bëgg di ko yóotu, Yàlla ndam mu sedd guy. Ñu ñëwaat fii di ko feete biir Cambérène, tàmbalee ko ci pare bi, ñëw Cambérène, santaat fii ne tey dañuy yendu ngir sant, ngir sant. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi ndokkeel ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërëjëf. Xam nga nit ñi, ku nekk ak ni la Yàlla bindee ak ku nekk ak sa mbir. Yàlla moom yamalewul nit ñi. Yàlla moo yor programme boppam. Loolu ku ko xamul da ngay sonn. Jóg dem nii àgg sa kër sax Yàlla la neex. Ñun parti politique lañ yor, dem élection locale, waroon dem élection législative, demuñu ngir nit ñi baadoolo gi ñu wan ak ñàkk gëm Sénégal gi ñoo ñu ne leen toog leen. Ñun loolu taxu ñoo jóg. Dañuy dem élection présidentielle incha Allah. Jóg taxaw ne candidat la, deful la candidat. Ñi ñëpp candidat lañ, ñi ciy mucc du benn, barewul. Xam nga looy def candidat? 43 000 parrains yoo xam ne amul doublon, loolooy candidat. Ñun foofu lañ ne. Bu ñu amee sunu 43 000 candidat, dama koy tëgg ci table ne candidat la, kenn du ko dindi. Man foofu laa nekk. Man du ma wax luy deñ. 43 000 lay liggéey ba mu wóor, te loolu tàmbali nañ ko yàgg na, parce que fii kenn ku ci ne bind woon nga ci Salaatu, kenn ku ne ñu ngi sa pièce d'identité bi may ñëw. Loolu féete na boor ba noppi, bind ko ci feuille ci des, yóbbu ko te wax ak nit ñi ne la nag boo ñu joxee mënoo jox keneen. Loolu maa ngi koy waxaat, boo ñu joxee mënoo jox keneen. Soo joxee keneen doublon lay doon, te bu doonee doublon dañ lay fayloo pénalité. Loolu fu ñëpp xam ko. Te ku joxe keneen man dama koy xam, parce que damay jël fiche bi def ko ci clé, dugal ci ordinateur, ñu projeté ci mur bi, ma toog, sama staff toog, ñu ne soxna Ndeye Maguette diw dëkk Cambérène jox na bosam diw, ma xam diw ba mu ko jox.
Loolu gàcce la. Du ma la wax dara de, mais dina xam ne yow la nga ma waxoon newoo ci. Dinaa xam ne ah kii du gor, uti keneen. Kon nañu xam ne bu doublon amee rek dama koy xam man, parce que damay toog défendre ko. Léegi nag su fekkente ne dama ñëw ne la ma ne salaatu ah diw mee day nday màgget mee la jox salaatu, ne ma déedéet nday màgget du joxe, kooku gor pire la. Ma ne ko ah, mu ne ma xam naa ndeyam, xam naa baayam, xam naa jikkoom, kooku as gor la, kooku ñun la àndal. Ma woolu ko ne ko ndey màgget koo àndal? Mu ne ma yow. Xam nga nu may def? Damay dem porter yi plainte, am naa ci droit parti politique, loolu mooy recours. Waaye nag damay fay avocat, du ma fay avocat ba noppi ànd ak Ndeye Maguette ba ci juge bi mu naa ma waaw waaw ndeysaan man sax kee laa joxoon. Xam nga loolu du dëgg. Day fekk Ndeye Maguette ne ma man yow laa jox, kee daa sàcc sama ay pièces. Mooy tax su ma demee ci juge bi, juge bi jox ma ko. Kon moo tax dafa important nga gëm ñu xam ne fii nga bokk. Loolay parrainage. Su fekkente ne wóolu ma Ndeye Maguette, du ma ut 43 000, damay utaat yeneen 17 000 yu ma teg nee. Su Ndeye Maguette wooree rek ma rocciwaat Ndeye Kumba ne ko dugalal, Ndeye Kumba jàll, ñu continuer. Mais li ma desee nag ci 17 000 bu jeexee fokk ma dem tribunal parce que jeexal naa. Kon soxlawuñu 43 000 mais 58 000 lañu soxla pour au cas où am ñu wor, parce que àdduna nag wóorul, nañu waxante dëgg. Jamono bii léegi ñuy wax lu dul dëgg bari nañ de. Nit na nga koy wax mu ne la billaay wallaay taalaay te dara du ci dëgg, parce que maa ko gis. Day wàcc Yàlla, wàcc Yàlla mi nga xam ne mooy buuri buur yi, mooy xam ne yàgg yàgg da nga wéet ak moom, nga wàcc ay fen. Danger nga noonu. Réew mi dafa garaaw fi mu agsi nii. War nañu jaral ñu jóg de. Valeur amatu fi, ngëm-ngëm amatu fi. Nit dalay wax lu dul dëgg. Nit di nga seq ak moom alal mu sàcc la. Wallaay azim, barki démb dal na ma fii koo xam ne ma seq ak moom xaalis, mu wàññi jox ma, ne ma wàññaatal, ma delloo ko, mu wàññaat, bi ma koy joxaat mu teq ci dara. Wallaay azim, barki borom Tuubaa, barki sey maam Seydina Limaamu Laay, barki Seydina maam Seydi Isaa. Kon nga xam ne jamono ji yàqu na, ñun ñoo war a taxaw delloo si jikko yi, taxawaat nag yaraat xale yi. Jigéen ñi am ngeen responsabilité, maa leen koy wax. Jigéen na yar xale yi de, góor ñi fekk si leen. Kon dëkk bi yàqu na. Donc fa lañ ne ñoo ngi liggéey, candidat lañ, te incha allah di nga gis sunu tur ci parrainage bi. Jërëjëf. Sama secrétaire général ngi nii, am na lettre de mandataire boo xam ne maa ko signé. Am na lu ci des nag, du waxu mbedd, du dëgg. Jërëjëf.
Waaw, beneen question bi ñuy wax mooy affaire parrainage. Yaa ngi koy wax te parrainage dañ ne 43 000 et quelques parrain nga war a am, te si 43 yooyu, 43 000 yooyu, dëkk bu nekk da cee war a am plus de 2000 parrain. Ñu bëgg a xam est-ce que parti bi am na si yeneen régions yi nga xam ne mën nañ koo assurer 2000 personnes yoo xam ne dañoo ko parrainé pour mu dem élection 2024.
Macha allah. Waaw, jërëjëf. Parti bi c'est national comme ni nga ko wax, am nañ plus de 200 coordinateurs. Léegi rek laa leen wax, coordinatrice Koki ngi nii toog. Ana Seynabou, jógal taxaw. Xam nga liñ naan bu ñuy nataal tungu ne teew ñu nataal, mi ngi nii toog. Kokki la, moo yor Kokki di liggéey Kokki, di ko liggéey, di ko toj ak ay moromam. Région boo dem Sénégal ña nga fa di liggéey.
Maa yor Kokki, maa yor Daaru Musti.
Waaw.
Maa yor Daaru Jóob, maa yor Touba. Touba am naa fa mbooloo. Ah, Diourbel waxaale wu ma ko. Maa ngi dëkk Cité Aline Sow nag, mais man waa Kokki laa. Parti Booloo Liggéey Sénégal nag yàgg naa ci depuis bi Rassoul Fall kii parti bi ba tey. Maa ngi si Kokki, maa ngi si parti Booloo Liggéey Sénégal. Liggéey rek la ñuy def, ànd ñoo kenn ku dul Rassoul Fall itam nag. Waaw, xam nga ne Kokki du benn dëkk. Kokki Njaga ma nga fa, Kokki Guy ma nga fa, Kokki Kadd ma nga fa, Kokki Dakar ma nga fa, Daaru Jóob ma nga fa, Faas ma nga fa, te ñëpp man lañ àndal. Te incha allah di ngeen ci xam dara yàggatut.
Kon xam nga benn ngi nii te tey wooteewu ma, nee naa la wooteewu ma tey, tey wooteewu ma de. Tey Cambérène moo aye, mënuñ ñëw di ko buuxanteeg ñoom, dañoo bëgg ñu wane seen bopp, ñoom itam ñu gis seen bopp. Waaye région boo dem ñi ñaa ngi taxaw. Dañ ne ci sept régions la ñu wax, minimum 2000, loolu weesu nañ ko. Fii ba Casamance, Ziguinchor, Kolda, fii ba Tamba, fii ba Kidira, coordonnateur yaa ngi taxaw. Boo buñ la tegaloon léegi coordination internationale Booloo Liggéey Sénégal, nga gis liggéey bi. Du ma wane nag samay mbir, ah, du ma dem xeex, du ma dem guerre di wan naa ne nii laa lay reyee, du ma ko def. Xarum tabaski boo butee paaka jub si ko mu mbëkk la. Dëkk bi ku yoddu sëqat, bu ñu xamee foo jëm doo àgg.
Waaye lii raam ci ñag bi la jëm. Maa la ko wax, bind ko.
Waaw, question bi may tëjee mooy Sénégal en ce moment bu ñu waxee dañ naan pétrole, naan gaz, naan zircon, naan phosphate, et je pense que Sénégal am na loo xam ne moo gën loolu, li nga xam ne mooy solo, li nga xam ne mooy jant bi nga xam ne day affiché 8 heures ba 20 heures. Pourquoi pas ñun ñu investir système solaire? Parce que yaa ngi wax affaire climatisation, yaa ngi wax affaire frigo. Suñu dëkk bi nga xam ne naaj bi dafay tàkk de 9 heures à 20 heures, pourquoi pas xalaatoo système solaire pour affaire climatisation yooyu, pour affaire oto yi nga wax loolu, mais pas di ko basé aussi ci pétrole bi ak gaz bi?
Ok, waaw, da nga sàqami sama lunch. Li duuf ci nag li xajul ci cin li. Déggoo li ma la wax? Lii war a wax yëpp mën nu ko wax ci benn jotaay. Su ma lay wax ay matériel agricole, loolu ay solaire la moo koy dawal, moo jëkk. Kër yi sax day am solaire. Kër yi laa wax, waxuma lool, kër yi day am solaire. Man ingénieur laa, déggoo li ma la wax? Gerte sax day maye énergie, waxoo boobu. Géej, duusu géej yii day maye énergie, duusu géej gi laa la wax. Ngelaw day maye énergie, waxuma sax solaire. Lii maye énergie du jeex. Mbalit mii ngay gis nii day maye énergie, maa la ko wax tey. Bu ñu amee usine mbalit di daje mbay di ko fa yóbbu, mu jox la solaire, mu jox la solaire. Kon li ma lay wax xam naa ko. Waaye nag Sénégal dañoo gaaw a sàcc xalaatu nit. Boo ko waxee fii ëllëg ku ne wax ko foog ni ñoo ko moom. Moo tax am na loo xam da nga koy denc sa poos. Waaw, waaye bu ñu àggee ca cëppaandaw gi danañ xam li may wax man mooy lan. Man wax li ma la wax. Man dañ ay taalibe lañ, dañoo oyof, waaye am nañ xam-xam. Dama bëgg nga xam loolu. Ah, am nañ xam-xam bu wóor laa wax, du caaxaan, làmbatuwunu. Réew mi buñ ko jotee, ku fi mës a jaar dinañ la xarab ne dañ naan yow fonkoo réew mi. Danañ ko sot ba mel ni lu woon fii. Wallaay azim, buñ ci jotee danañ ko soppi ba ñu xam ne fii xanaa lu woon ñi fi nekkoon 60 ans lu ñu doon def, te loolu du yàgg. Xeetu xam-xam bu ne mi ngi fi, solaire beeg, éolienne beeg, vague géej, tout est là. Waaw, donc loolu bu ñu jotee réew mi, nee naa la février ñëppay liggéey yi, dañuy xëy soo au travail la ñuy wax, dañuy liggéey yi, te liggéey fayeeku laa wax nag. Waxuma liggéey ba weer dee munoo faj sa soxla, liggéey fayeeku. Journaliste yi sax dañuy liggéey di fayeeku. Jërëjëfati. Li ma lay wax rek laa lay wax, li duuf ci nag li yëpp xajul ci cin lii. Gis nga li nekk ci suñu xel mi ci bëgg defar Sénégal, jàppale nit ñi, jàppale handicapé yi ñu mën a liggéey, loolu du jeex. Nee naa la bus yi bii fii lañ koy defaree Sénégal, waxuma ne bitim réew. Usine bi fii lay ne États-Unis. Bu déglu ma, yaa posé question, da nga may déglu. Bus bi day ñëw taxaw, escalier ñu tàllal ko, nga yéeg, mu dugg ci bus bi, nga toog ba fi ngay toog nga toog. Dafa am foo xam ne place su handicapé la, kenn amul droit toog ci. Soo ci toogee contravention la lay jox. Loolu yëpp daf fiy am. Xam nga lu ko muy mën a am nag, bus yi day bari, parce que su bus yi bariwul, boo tardé benn bus doo mën a xaar bu ci des. Il faut que bus yi chaque 5 minutes muy ñëw. Ñi koy dawal dañuy liggéey, ñi koy raxas dañuy liggéey, ñi koy contrôler dañuy liggéey, mécaniciens yi dañuy liggéey. Lii emploi la. Ñi koy defar dañuy liggéey, loolooy emploi. Boo jógee ci handicapé comme ni nga ko waxee, jàppale sénégalais, kenn ku ne gis sa bopp comme ni ko soxna si waxee. Xam nga kan moo neex a dimbale? Ki tàmbale. Jigéen ji nga xam ne bu xëyee fajar tàmbale na, kooko neex a dimbale, kooko neex a jàppale, kooko neex a jox xaalis mu liggéey, parce que xam na luy liggéey. Kooko xam liggéey fay. Kooku boo ko joxee oto ak chauffeur bu ko yóbbu dina ko apprécier, parce que danaan sonn dugg ci oto boo xam ne amul sécurité. Tey nga dugg ci oto bu am sécurité. Fii oto yi dañoo war a gaare, kenn ku nekk ak fa nga jëm ñu lay yóbbu. Gis nga marché bi 5 étages lañ koy def, àggaguma foofu. Marché bi laa wax, étage bu nekk ak lañ fay def, di ko tëj, di ko raxas, di ko garder, di am sécurité, am jàkka ci kaw, am juma ci kaw, am hôtel ci kaw, ku sonn fanaan. Xanaa loolu neex na la? Xanaa neex na la? Li ñu war a liggéey kenn mënu koo wax fii, li fi ne mënuñu koo wax. Nañu Yàlla may jàmm rek ñu am ndam, loolu rek laay ñaan. Kenn dootul taxawaalu. Li ngay wax ci xale yi, xale buy drogué dafa amul xëy.
Ku am xëy du tal drogué. Ñàkk am loo def ak stress ak jaaxle mooy tax sa yaakaar tas ba dootoo xam looy def. Sa moroom romb na ne kaay mos lii nga mos ko dugg, doo xam foo jëm. Loolu képp la. Waaye xale bu am liggéey, am salaire, bu weer dee mu ne yaay téel ci lii, yaay ñaanal ko mu gën a yokk, kooku du dugg te def drogue. Ñi ci xas ma nekk nag, am nay hôpitaux yi ma lay wax, hôpitaux yu bees yoo xam ne hôpitaux yu moderne lay nekk. Docteur bi am xam-xam bi français bi am, réanimation yi am ci, bloc yu bees tax am ci. Xale yi nañuy jàng infirmier, kuy fajoo fii ki lay faj Cambérène lay dëkk, Cambérène lay dëkk ak yow. Xale bu bëgg nekk infirmier nga doon ko, ku bëgg nekk docteur nga doon ko, ñu dugal la nga jàng nga liggéey Cambérène. Hôpital nekk fi, garab yi ñu koy defaree Sénégal, dootoo ñëw ñaan la jëndal alcool, jëndal wuteen, day xewi ndaxte lépp ngi fi. Ñaata la, ñaata la, ñaata ana sa caution amatul. Nga tollu état, sa jëkkër ñëw ñaan ana 400 000, day xewi. Rewle ko, doom ji mucc, ndey ji mucc, dëgg ji liggéey fay, loolu moo fi xew. Ñu mën laa faj fii ak feebar boo mën ci am, docteur yaa ngi fi di ko def. Boobu xam-xam laa lay wax, mi ngi fi. Kon nañu fexe rek ba Yàlla dimbale ñu. Man li ma Yàlla andi, li ma andi xaw ma ko, Yàllaa ma fi andi. Wallaay azim laa la wax. Man du ma politicien, liggéeykat laa comme ni soxla yi di liggéeyee. Bëgg defar sama réew, bëgg defar Cambérène, ñu tàmbalee ko fii ba ñu xam ne lu mën a nekk la. Loolu la ñuy wax. Kon jafe-jafe yëpp ñàkk nit ñi, ñàkk yërëm doomi aadama yi kese la, parce que xam nañ li xew de, xam nañ ni nit ñi lekkatuñu, naanatuñ, xam nañ sécurité amatuñ, waaye faale wul nu. Chômage bi bari na, ëpp na, jéggi na dayoo, moo waral li fi am yëpp. Da nga fa ni xaw ma li xew. Fa ma nekk 500 nit moo fa jóge Sénégal, Atlanta ba ma nekk, doxe ci àll bi ñëw. Xamoo li ma lay wax, gisoo ko sonn, gisoo ko jóge Sénégal dox ci àll bi dem ba naan sax daf lay jafe. Kooku ba agsi Amérique nga xool ko day xam ni kii sonn na, wallaay azim, te xamul lu ko waral, ñàkk am liggéey fii rek. Loolu lañ bëgg saafara.